Assane, tey masala bi foog naa am na élément de. Wala
Élément, dañuy ànd ak Abdou Top, bu ko defee mu jox ñu élément masala bi, ñu jox ko oustaz mu toj ko.
Waa Baye Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa plateau bi ñëpp, bàyyuma kenn, maa ngi siyaar ñëpp, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Li ngeen di def am na solo, ñu ngi leen di bége. Waaw, di nuyu ustaas, di nuyu ñëpp rek, bàyyuma kenn. Waaw, mu mel ne amal nañ fi ay laaj. Laaj bi ci jëkk mooy maanaam kii dafa demoon doon ñaani soxna. Bi muy ñaani soxna nag, moom am na ñeent ba pare, am na ñeent. Waaye bi mu demee di ñaani ab juróomeel, waxu ko, waxut ni am na ñeent. Ñu may ko soxna si, ñu nekk. Léegi bokk yi yëg ni waa ji kiñ may soxna si, kiñ ko seen doom ji kiñ ko may, seen doom ji ab juróomeel la, ñu tas ko. Léegi biñ ko tasee nag, fekk mu jële ci ëmb. Ñuy laaj ndax ëmb boobu doom jooju dina doon wala du doon. Boobu bokk na ci laaj yi ñuy laaj.
Oustaz, waaw, léegi nañ dóor bi ba pare, après bu si xajee ñu indiwaat beneen. Dégg nga li mu wax nii de.
Acca.
Nee na dafa am ko am ñeenti soxna. Demaat si benn kër bëgg fa beneen soxna muy ab juróomeel. Ñu may ko ko, waaye bañ ko koy may xamuñu woon ni am na ñeenti soxna. Bañ yëg ne am na ñeenti soxna nag, kii ab juróomeel la, si lañ am fu la tas seen doom. Seen doom ñibbisi, waaye dafa indaale ab ëmb.
Ñu laaj ndax doom bi dina doon.
Waaw, ak it juróomeel bi ndax mënuñu ko woon a bàyyi mu continuer sëyam.
Modou, Xam nga wax naa ni maa fi kutubu sharia ilal xusumaat, dafa bari ay werante yoo xam ni dafa am ci géeju sharia bi, te loolu mooy dundal lislaam. Maa lay dégg benn jour nga wax nga dëgg, nga naan charme la ci lislaam, mais dëgg la, ndax ku nekk mazahib bi dañoo bari. Ñun mazhabul arbaa la ñu xam, mooy ñeenti école yi: école imaamu Malik, Abu Hanifa, imam Shafi, Muhammad Ibnu Hanbal. Mooy ñeenti université yi nga xam ni ñoo gën a mag ci wàllu diine. Mais am na yeneen mazahib yoo xam ni am na yu ñu wax te tënku ci diine, tënku ci alxuraan jii nga xam ne moom la ñu àtte woo. Moo tax des fois boo bëggee noppalu su lu jëm ci wàllu communication, télévision, rajo, da ngay tënku ci alxuraan rek, tënku ci xadis, noppal sa bopp. Boo duggee ci détail rek, am ku déggee neneen, am ku déggee neneen. Masala bi am na solo torop, mais Modou, xam nga lu ñu war a lijjanti mooy takkum soxna. L'islam polygamie la wax wala monogamie? Polygamie la l'islam wax wala monogamie? Képp koo xam ni Modou yaa ngi dund monogamie, def nga loo xam ne l'islam bëgg ko.
Ah.
Yaa ngi dégg Modou bu baax?
Déet, ñëwaatal li nga wax noonu kay laa comprendre.
Képp koo xam ni yaa ngi def loo xam ni mooy monogamie, def nga loo xam ni l'islam sawarul ca loolu, bëggewu ko noonu.
Lan mooy monogamie?
Waaw kay, waaw.
Polygamie dafa am solo, mooy nanu takk, ndax Yàlla moo ni takk leen. Xam nga Yàlla lu mu wax, Moodu? Fankihu maa taaba lakum mina nisaa yi, takk leen li teey ci seen bakkan ci jigéen ñi.
Takk leen.
Li teey.
Teey ci seen bakkan ci jigéen ñi. Bu Yàlla yemoon foofu rek, 1 million femme day dagan.
Waaw, day dagan kay, waaw. So séeréer yi.
Déggoo ma de.
Dégg nañ la.
Takk leen.
Baax na kay kon comme
Waaw, non, Yàlla li mu wax.
Waaw, mais yemul foofu, dafa yemul foofu.
Mais bu la neexee.
Yàlla dafa ni takk leen li teey seen bakkan ci soxna yi.
Waaw.
Ma ne bu Yàlla yemoon foofu.
Waaw, Kon lépp day dagan.
xam gi mu ñu xam. Moo tax nandite yi mooy Yàlla.
Waaw.
Xam gi mu ñu xam Moodu moo tax mu continuer waxam, bañ koo yemale foofu. Boobu article Yàlla yemul foofu.
Waaw, mu ne wala.
Mais problème mooy dafa tëb rek ni deux.
Waxul un.
Déedéet.
Ah, kon kay baax na.
Gis nga deux lu am solo la.
Waaw, xaaral oustaz, ñëwaatal foofu.
Ah, deux kay, balaa nga wax un nga war a wax ma foofu.
Non, dégg nga, Yàlla laa ba muy wax nañ takki soxna. Li teye suñu bakkan ci ay jabar.
Waaw.
Yàlla waxul un.
Deux la tàmbalee.
Ak ku la ko mën a wax. Gaa yi may dégg, dëgg la Yàlla tàmbalee. Démb rek ñu ngi may nettali benn góor goo xam ni ñaari soxna la takkandoo ci benn tàkkusaan.
Waaw.
Ma ni jàmbar dëgg ngoo.
Bu ko neexee.
Dafa rafet. Diw yaa ngi koy doxaan ak kee ngi koy doxaan, boole leen ñoom ñaar ñëpp nga takkandoo leen, dagan na.
Di takk di dem rek.
Waaw, yàqul dara. Kon takk leen li tey seen bakkan ci jigéen ñi, Yàlla ni mas na. Deux, wasulaasa ak trois.
Léegi ñu takk benn jabar yem ci Oustaz.
Warubaa ak quatre. Ah.
Ñu takk benn jabar yem ci kon.
Waaw, maa ngi ñëw. Moo tax man la polygamie moo gën a l'islam mono.
Waaw, bu nekkee deux la tàmbalee.
Lu garaaw laa la wax de. Jigéen ñoo ëpp góor ñi, dañuy nangu loolu, Yàlla moo ko wax. Jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi. Jigéen ñi seen ñëm bopp, Yàlla li mu ci bind, bind ko ci góor ñi. Dama hôpital nga laaj médecin yi wala hôpitaux yi, Jigéen ñi liy ñëw moo ëpp, moo tax suñu borom lu mu defee rek moo du noonu.
Mais ANSD seen kii yu mujj yi fii.
Ah,
Waaye góor ñi ëpp laa dégg ñuy wax loolu fuñ ko loolu man gëwuma ko, damaa ree ba daan suuf, def nañ ci benn émission fii.
góor ñi ëpp de, loolu lañ wax. Waaye nee na xaaj bi yëpp dee nañ si géej gi.
ANSD gis nga li may wax.
Waaye ANDZ seen xalaat lañu wax, mais yow leer na ne la yow Moodu, yow góor ñi li ñuy judd jigéen ñi leen ëpp foofu ci daw.
Waaw, loolu lañ xamoon. Waaye ANSD chiffre yi mujj yi waxul loolu.
Moo tax suñu borom, waaw, moo tax suñu borom xam ni at mu jot jigéen ñi ëpp, Yàlla ni mas naa deux wa sulaasa ak trois wa rubaa ak quatre, dolli leen benn benn yëpp benn la de.
Deux. Waaw.
Mais dafa am ñu ko firee nu mu leen neexee Moodu.
Waaw kay.
Am na ñoo xam ne billahi wallahi wa taala wal quran li ñu gëm mooy Yàlla bi mu nee deux wa sulaasa trois lañ ci dolli muy cinq.
Waaw.
Loolu la ñu gëm.
Cinq jabar.
Amul loolu bokku ci mazhabul arbaa de. Du imaamu Malik, du imaam Shafi, du Ahmad ibn Hanbal, du Abu Hanifa, kenn ku ànd ci loolu du kenn ci ñoom.
Am na fu ñu ko teg.
Bi mu tëbee ne deux rek, bi mu ne trois ñu cinq la waaw.
Bi mu tëbee ni deux wa sulaasa wa boobu ziyaada lañ ko def, dañoo def plus.
Dañu plus trois.
Barke Rasul
Waxuñ trois, dañu plus trois muy cinq.
Déggoo ma de, plus
seen àlluwa.
Ñu andi quatre muy neuf.
trois muy cinq
Waaw, ñu andi quatre muy neuf.
ñu merci wa ruba ñu ni quatre muy neuf femmes.
Neuf jabar.
Waaw.
Kon am nga droit am neuf jabar.
Mais am na ñoo xam ne fii Sénégal am nañu ay 15, ay 30
Mais yonent bi ñaata soxna
30.
fii ci Sénégal.
yonent bi?
Di ma wax dalay
Oustaz,
Waaw.
jaaxal, xoola
Waaw.
oustaz, oustaz,
30 jabar.
dalay jaaxal yow di ndax xale nga.
oustaz, waa xaaral, oustaz, yonent bi
Yëpp mu boole loo leen en même temps.
Waaw, d'accord.
muy kii ñaata soxna ñoo ko tënj?
Am na kay.
Très bien. Alayhi salaatu wasalaam moom Seydina Muhammad bi mu génnee àdduna am na ñu ko ténje normalement parce que amoon na 11 soxna.
Ñaata lañu? Waaw, neuf lañu wax ñoo ko tënj foofu.
Attention, attention, am na 11 soxna. Am na ñu wax loolu. Am na ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na 15 soxna, 15. Waaye kenn moo génn àdduna ci kanamam muy Xadijatu, ñu def ñëpp yonent bi mu génnee àdduna fi la leen bàyyi. Kon mën nga wax 9, mën nga wax 11, mën nga wax 10, boo ci wax téere yi am na lu ko bind.
Man ngaa 14.
Yaa ngi dégg, boo ci joxee rek am na téere boo xam ne boo demee bind.
Est-ce que nekkul ñooñu nag foofu lañ roy? Ñooñu basé
Yaa ngi dégg, déedéet, yonent bi xaalisatan rek ko Yàlla wax,
Yonent bi la ñuy roy, waaw.
Waaw, dëgg la, waaw, moom exception la, waaw.
xaalisatan laka min dunil muminin. Il faut ñu xam lan mooy xaalisatan, xaalisatan laka min dunil muminin, foog ñu xam ko.
Waaw, exception la, moom exception la, waaw.
Yàlla ne ko lii exception la ci yow.
Ci yow, waaw, moom exception la.
Baye Assane amul droit am 5. Foo koy ku ko def def nga lu xaraam.
Ah, loolu
Déedéet, déedéet,
Ah
laa xam.
déedéet.
oustaz bi ngeen de, waaw, non, ci téere la tànk, waxul
Loolu mu ànduma ci. Déedéet, déedéet.
Baye Assane,
xalaat, waxul xalaatam de,
Kan moo
Non, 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 non.
Baye Assane
waxul xelam de.
am droit am 15 jabar kon?
Non, non.
amul, am na ñu am 15, am 20,
Waaye daganul.
Ñooñu li ñu def araamul de.
Oustaz, am naa
Teg nañ ko fu
dafa
question.
leer.
xaraam.
Ñeent rek a dagan.
Non, non, araamul de.
Maa ngi ñëw,
Am naa question.
Araamul de.
waaw, maa ngi ñëw ci masala bi.
Oustaz li mu wax, oustaz téere la wax tey de.
Araamul de.
Oustaz, li may laajte kon.
Dugal ma de, waaw.
Taara. Taara maanaam mooy juróomeel. Juróomeel, est-ce que bu borom këram dee day teeñu? Mooy ki nga xam ne taara la, mooy juróomeelu soxna.
Waaw, très bien.
Waaw, foog ñu andi dagan naam daganu ba pare.
Waaw, il faut que ñu am lu ñu comprendre. Dina dugg sa question bi ci taara bi, dina dugg ci biir masala bi. Wa maa malakat aymaanukum moo rey ñu bare bare. Xam nga mooy lan? Boo amee 100 jaam am ñeenti jabar mooy dagal ci yow 100 jaam yi ku la ci neex mën nga caa dem, yaa leen moom. Jaam amatul, moo tax ñu naan taara. Yaa ngi dégg baam bi? Jaam amatul moo waral nga dégg ñu naan taara taara. Am nga ñeenti ci sharia, mais nag am nga 100 jaam yu jigéen ñoo xam yaa leen moom, ku la ci neex mën ngaa dem. Wa maa malakat aymaanukum. Yaa ngi dégg? Léegi nag am na loo xam ne foog ñu xam ko, ñun fan la ñu Yàlla limité loo.
Lan moo doonoon jaam? Jaam lan moo doonoon jaam? Maam nit
Jaam mooy ku ñu moom, koo xam nañ ko jàpp ci xare.
Waaw, mooy jaam. Amoon na, amoon na, amoon na,
Amoon na nag, amoon na, moo tax lislaam tudd
Mais amatul.
mais léegi mu waaw am na sax ci dëkk arab yi mu am ba léegi
ko ba wax nooy nekkee ak moom.
amatul nii.
Dégg nga, am na ñu koy dund.
nii, waaw. Mais yooyu waaw, mi ngi
Kon taara bi
Attention,
disparaître quand même.
Amatul nii, amatul.
Mauritanie,
Oustaz, ñëwal ci question
Ah
ñu baal ma,
bi.
Amatul.
waaw, Mauritanie am na fa, ah waaw.
Mauritanie gii ñu ngi koy dund. Mauritanie gii am na fa. Baye Assane,
Fii amatul, amatu fi laa wax.
Non, fii amul Sénégal, non,
non, fii moo amul. Ah, gisuma ko,
man sama doom am na
Sénégal non.
gisuma ko, gisuma ko, gisuma ko, gisuma ko,
ay jaam, bébé Awa am na ay jaam.
Non, pas
Waaw, am na fi de.
Déedéet, pas
gisuma ko.
jaam yooyu de.
Non, attention,
côté boobu noonu, pas côté boobu noonu.
Jaamu nijaay yooyu.
waxuma
Jaam esclave la
Jaam
jaamu di
ñuy wax nii, esclave
esclave.
esclave laa wax.
amatul fii de.
Esclave.
Waaw, loolu moom am
Mauritanie.
Waaw, Mauritanie, waaw, Mauritanie, non, mais Mauritanie tuddatuñ leen sax esclave de,
existé tul. Waaw, Mauritanie ñoom.
Waaw.
tuddatuñ leen sax esclave.
Waaw,
C'est-à-dire que oustaz li muy wax ni mi ngi am ci yenn coins yu reculé yi, mais maanaam yooyu, voilà.
très bien. Sous-région bi am na, am ñoo xam ne ñu ngi dund loolu, seen affaire la. Mais l'islam laa la wax, ñun fii nañu comprendre li ñu l'islam wax. Bu ñu bëggee noppalu
Waaw, c'est important, c'est important,
Sa
nañu wax rek li ñu l'islam wax, mu simple.
c'est important.
Mooy ñeent la ñu l'islam wax loo. Léegi kii dafa takk juróomeel pour ñu ñëw ci masala bi directement,
Di ko nëbbu seen waa kër xamuñ.
mais nëbb na ko seen waa kër muy benn. Premièrement, dañoo war a laaj ndax xale bu jigéen bi yëg na koom yëgu ko. Ba yaa ngi may dégg yow Modou? Bu fekkee xale bu jigéen bi yëgul ni moom juróomeel la, xale bu jigéen bi yoonam du ca ne.
Bu baax,
Modou, yaa ngi may dégg?
bu baax.
Bu dee xale bu jigéen bi yëgul ni moom juróomeel la, xale bu jigéen bi yoonam du ca ne. Waaye ba tey lislaam ne na ko sa doom bi du donn.
Ah oui.
Waa ngi du donn papa ji, mais moom yaay ji dina ko doon.
Te pourtant ci sëy la juddoo, oustaz.
Yaa ngi may gis nga? Déglu leen fii de,
Mais ñi takk ay fukki jabar teg ko ci lislaam,
Kon oustaz, juróomeel dafa araam.
maa ngi ñëw.
ñoom seeni doom dañuy doon de.
Li ñuy njëkk a lijjanti, li ñuy njëkk a lijjanti Moodu, Pour ñu noppalu.
Te man de dinaa am lu ëpp loolu moom.
Sëy bi day dagan wala
Mooy sëy bi la l'islam reconnaître.
Waaw, même bu fekk non, xam nga ku jigéen ki xamul, ay mbokkam xamuñu.
Moom laa lay wax, fa laa jëm.
Oustaz, ku jigéen ki xamul, ay mbokkam xamuñu.
Ku jigéen ki xamul, ay mbokkam xamul.
Waaye imam ba takk sëy bi def na erreur bu
Merci beaucoup. Moo tax porte yi bari nag.
Waaw.
Léegi ma ñëw foofu, ñu am lu ñu comprendre. Juróomeelu soxna si, l'islam reconnaître ko. Doom jum ci am, l'islam du ko reconnaître. Loolu dañ koy comprendre ba pare.
Kon juróomeel du doon bu jëkkëram dee du
Doom ji mu du doon.
Du tey ñu sax.
Ndaw si laax du teeñu laax, taaraa bi du teeñu.
Déggoo ma la, l'islam da koo reconnaître ba ñuy lijjanti ay ténj ak détail. Maanaam l'islam xamul ndaw si.
Yow léeg-léeg nga dem si ak nit ab néeg di jaar.
Mais sëriñ fi am jabar.
Waaw, mu ngoo.
Sëriñ fi am jabar, juróomi jabar.
Ah, mu ngoog, attention.
Mais l'islam daal
Mais wala sëriñ ñoom bokkuñ ci ak Moodu ñoom.
Mais bien dit, bonne question.
Ci diine daal.
Sëriñ yi bokk.
Eh, bien dit.
Sëriñ yi bokk, dafa am lu may yonente
Am na sëriñ bu dee bu amoon juróomi jabar.
Sëriñ bu ko def def nga lu araam ak koo mën a doon.
Wala sëriñ ak ñoom.
En tout cas daal diine.
Moo doon Bokkuñu wala jabar.
Diine moom bu ñu waxee képp ku
Dafa am ñoo xamante ni dafa am lu ñu may yonente bi nga wax.
Waaw, xaalisatan laka. Min
Am ñu ko fi représenté, ñu ne ñii ñoo ko fi représenté, ñooñu mënuñoo ñàkk a dox ne yonente bi doxe.
Xam nga man Xam nga man Assane.
Ñu fi représenté yonente bi noonu
Dañ wax ci téere yi
Ñooñu ko représenté, dañuy def
Assane.
Oustaz, waxuma dëgg.
Assane Assane Assane
Dafa ñu ko fi représenté.
Ñu fi représenté.
Assane man.
Ñu représenté yonente bi.
Waaye
Ñu am
Kon ñoom tam si li may yonent bi si lañ
Waaw, li may yonente bi moom lañ leen may.
Assane, foo jàngee
Déedéet, déedéet. Assane, Assane, non, non, non.
Loolu la de. Yàlla xam na ne loolu.
Waxaat déedéet, Assane, waxal.
Foo jàngee loolu?
Foog Assane, xaar Assane.
Assane, da ngay
Yonent bi Oustaz, même ma dugal foofu tuuti rek.
Ñoo ko
Oustaz Assane, yonent bi exception la.
Waaw.
Exception mooy roy si lépp.
Waa xaar rek, waa da ngay déglu.
Dañ koy roy.
Xaar rek.
Da ngay gis ku ñu def na nii, ñu ne ah, yonente bi defoon na ko.
Waa defal naa Gis nga loolu bi amee ba pare, defal naa.
Waaw, roy leen yonente bi lañ.
Roy leen yonent bi sunna la.
Waaw, léegi def leen naa wax leen.
Laaj ko.
Def leen naa wax leen, xaar, def leen naa, non, xam nga mënuñu am fii oustaz ñuy wax yenn yi ñuy bàyyi muy jàll.
Moodu, sëriñ
Waa xaar rek, déedéet, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek.
Am juróom jabar, am
Sëriñ bi am juróomi jabar ak man Moodu, man laa bëgg oustaz.
Waaw, boo ma déglu du ma tontu.
May leen Modou.
Am na droit am ñaar
Boo ma déglu du ma Oustaz, may ma ngir Yàlla, ma laa Waaw.
Dama ni naa la may Moodu. Bambi li mu wax rek laay leeral.
Waaw.
Day dëgg.
Waaw.
Sëriñ boo am. Nañ ma déglu de.
Oustaz, déedéet.
Non, non, dama lay wax rek.
Non, non. Waaw, dama lay wax.
Non, dama lay wax rek, dama lay wax rek, dama lay wax.
Non, li ma wax ni man diine Woy ma oustaz, kaa may la, kaa may la.
Waaw, déglu ma. Baye Assane.
Waa xaaral mu waa xaaral mu
Gis nga loolu.
Baye Assane.
Xam nga kuñ ko may.
Xaaral mu daal.
Dafa am ñuñ may, dafa am ñuñ may, dafa am ñuñ may ñu jéggi mesure barrière.
Nga ñëw ci man.
Dama lay wax rek.
Toog, dama laa soxla ci man. Dama ni.
Non, mesure barrière dafa am ñuñ ko may ñu jéggi.
Waaw, même ma ñëw.
Assane, may ko.
Mesure barrière.
Yàlla am na ñu may ñu jéggi.
Toog même, xam nga lu ma bëgg nga xam ko.
Ngir Yàlla,
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Na leer Bambi li nga wax.
Lu leer la ta
Mboolem sëriñ bu am juróomi soxna def nga lu xaraam, boo dee Yàlla lakk la.
Waaw, maa ko wax.
Waa déedéet.
Muy benn.
Oustaz,
Déet, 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 déet.
Modou ñëwal.
Yàlla
Non, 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 non.
Waaw, bàyyi leen ma wax.
Assane.
Jéggaloo fi ne.
Assane, noppil, noppil.
Ku dee ci lu araam, jéggaloo fi ne rek.
Oustaz.
Wallaay.
Waaye bu la Yàlla baalu dalay lakk.
Wallaay.
Muy benn.
Moo daa looy sànni.
Ba pare ba mais waaw, heure bi mi ngi dem, mi ngi des yaakaar naa 5 minutes moo ñu dese maximum.
Gis nga loolu ma leeral.
Assane.
Waaw, Assane Besere.
Assane, mënoo maa leeral ci loolu. Assane.
Assane, ay représentant
Sëriñ yi la wax.
Wax nga ko.
Sëriñ yi laa la wax, dama ni la.
Waaye
May nañu.
Waaw, may nañ leen. Waa xaar.
May, dama wax may nañu.
Kan lañu may?
Dama ni la loolu ñaar lañ ko may, ñaar.
Ñan ak ñan?
Mooy ku am martaba.
Ku am martaba lan?
Martaba ñu may la ko comme bi nga xamante nii moom, xam nga fa représenté yonent bi.
Laay déglu de.
Waaw, dañ fay représenté yonent bi.
Assane, yow laay déglu, diine la ñuy wax.
Sëriñ si dañ fay représenté yonent bi.
Waaw.
Am martaba boo xam ne ñun amuñu ko.
Waaw.
Li dagan si ñun.
Ah.
Li araam si li nga xam ne sëriñ si nañ ko def, ñun ñemewuñ ko def.
Waaw.
Xam nga la, non, ñun ñemewuñ ko def.
Mais ma Assane.
Mais sëriñ si maa dama ñëw.
Waaw,
Mais dañ koo may kilifa diine, maam sëriñ bu am martaba.
Waaw.
Daal di ko akub saay-saay ak wuy ma akub saay-saay ñoo ab saay-saay
Waaw, léegi sëriñ bi am na droit juróomi jabar.
Waaw.
Ab saay-saay am na droit jéggi mesure barrière kooku ak wuy ma.
May Door tontu.
Ab saay-saay mën naa jéggi mesure barrière, kooku ab saay-saay la.
Waaw.
Tënku wu si.
Waaw.
Mais am na ko xam ne mesure barrière mën na koo jéggi, kooku am na martaba boo xamante ni may na ko mu def loolu yi.
Waa léegi baax na.
Kon léegi sëriñ bi am na droit
Bambi, Bambi,
Am ñaar fukki jabar.
Waaw, Waaw, d'accord,
Am ñaar fukki jabar.
Modou ñëwal, Modou ñëwal, Modou ñëwal.
Assane, Assane, amul benn mbindeef, dama bëgg nga dégg baax li may wax.
Ma tëj.
Amul benn mbindeef martaba woo, xaar rek, daraja woo, defal ndànk rek, wilaaya woo, nangam. Defal ndànk rek, xaar rek, xaar rek.
Yooyu nga wax noonu. Am nga droit.
Assane, da nga koy may wax nga pare, may ko, may ko.
Kon nag dégg nga tëj kon mu kii.
May ko
Waaw, dañu wax ñu wax. Amul benn mbindeef xaadam yetu mim adam del mim del bu Yàlla tegal exception yi nga wax nii.
Baax na.
Xam nga la, xaar ma, xaar ma la. Sëriñ si ay sëriñ lañu, borom xam-xam lañu, waaye ay nit lañu. Gis nga rituel li ñuy defal taalibe bi bu génnee àdduna, rituel yooyu la ñuy defal sëriñ bi, jaanal ko ndax mu am njéggalu Yàlla. Xaaral ma wax la, Assane, dafa am lu ñu tënk muy constitution, muy chariatu islamia. Am na xam ne oustaz moom ci gën a xóotal, mais dafa am principe yoo xam ne bu ñu ko jéggi. Xaar rek, non, non, ci biir chariatu islam yooyu.
Sëriñ bi am na droit juróomi jabar, man loolu laa
Amu ci droit. Oustaz wax xaar ma daaneel, wax ma daaneel ngir Yàlla.
Waaw.
Day bàyyi nga daan ci biir chariatu islamia Oustaz mu ngi nii, du ma génneel benn aaya buy excepté naan boo amee martaba sàngam mun ngaa yéeg ci nangam. Amul.
Man naa Dinaa la ko
Xaar rek. Ñun yëpp Yàlla kenn ki mu yónni ci ñun mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy exception bi.
Ak i représentant.
Dafa nang rek. Non, amul benn représentant, amul benn représentant. Non, amul benn représentant. Xaar rek oustaz, xaar rek.
Kii am
Non, xaar rek, déedéet, xaar rek, xaar rek, déedéet, xaar rek, xaar. Wuy ma Assane, Assane, bu ma dugal ci yooyu, xaaral.
Ab
Fi nga jëm xam naa ko. Yi nga ay question waaw, ma daaneel ba.
Gaaw gaaw, ma
Yonent bi lañ yónni ci ñun. À part yonent bi, ñeneen ñëpp dañ ñoo yónni ci moom, ñeneen ñëpp ñoo bokk àtte. Léegi nag am na ñoo xam ne dañuy rawante, ay jàmbaar la ñu génn nañ du lot, waaye ñooñu ba tey chariatu islam yi ci la ñuy tënku, ndax ñooñu li ñu am ci chariatu islam yi la ñu tënku moo tax ñu am ko. Léegi nag li oustaz wax nii kenn du ko dindi. Léegi nag nit mun nay def ay mbiram bu ko légitime, mais du tax mu légitime.
Merci.
L'islam ñeenti jabar la yemale jullit, leneen loo ci teg génn nga géew bi ak koo mun a doon.
Tëjal, jërëjëf Modou.
Man de dinaa.
Li may leeral Li may leeral Didi,
Jeex na.
Man kilifa.
Nañu bàyyi xel ni xale boobu du doon ci charia, ndax l'islam reconnaîtreul yaayam.
Kilifa nga yow. Dëgg la.
Loolu na leer ba pare. Moom xale bu jigéen bu fekkee xamul, macha Allah, papa ji ci jëm boppam, l'islam moom da ko rey ba pare sax nag moom.
Waaye lislaam moom gaaw.
Moom papa ji moom l'islam da ko rey.
Waaye l'islam.
Kon mboolem kuy sëriñ ak koo mën a doon, moomoo nit ñi, juróo nit ñi, jëndoo leen. Yàlla moom moom nit ñi, moo teg alquranul karim ni nañ ci wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaaka humul zalimun kafirun xaasirun.
Leer na.
Waxi Yàlla la. Kon cela veut dire que ni ñi am juróomi, yow moo di déggoo li ma la wax, duñ ko multiplier ba neuf, ñii di am ay 15 ci réew mi di def lu leen neex. Asan amul nag kenn koo xam ne Yàlla dalaa bind nga am martaba doo yonent. Exception xoola yonent bi. Sama turandoo xam nga ñaar soxna la amoon?
Représentant.
Yonent Yàlla Suleymaan xam nga ñaar soxna la amoon? 300.
300. Waaw, ñooñu nag ñi leen fi représenté mënuñu am.
Waaw, dama lay wax lu yàgg, des siècles et des siècles laa lay wax. Kon moo tax ma lay wax ni la am na ci loo xam ne dafa araam.
Oustaz, merci. Jërëjëf.
Boo dem gouverneur moo fa représenté Macky Sall, mais amul
Oustaz. Réponse bi leer na, jërëjëf.
Jeex na. Na point bi dinañ ci ñëw sax.
Leer na, waaw.
Am na droit bàyyi.
Bu amee lu ci lëndëm dinañ ci ñëwaat.
Point bi dinañ ci ñëwaat.
Bambi, tàggatoo.
Waaw.
Incha Allah jombet bi di ñëw ci kàttanu Yàlla.
Il faut mu leer.
Dinañ tegaat point bi ci taabal ji ba ñu xam ni juróomi, waxuma juróom benn de. Sëñ Fallou Mbacke.
Non, temps mayu ko de.
Didi, sëñ Fallou Mbacke daa am ku ñëw ni ko am naa ñeenti soxna, dama bëgg a takk juróomeel.
Waxal ki la solal.
Mu ni ko mu dafa xaraam. Sëñ Fallou laa la wax de. Am ku ñëw ci sëñ Fallou ni ko am naa juróom, damaa bëgg a def juróom benneel. Mu ni ko demal. Kee ni ko amoon naa ñeent, damaa bëgg juróom. Ni ko sëñ bi, lii nu mu mën a nekkee? Mun ko comme kii dafa xërërëri ba fekk li Yàlla wax, mu ni ko tàppet dagg dem, bàyyi ko muy dem rek. Yow mi nga xam ne nag jël ko, kaay ma dimbali la.
Li muy wax ni sëriñ boo ko nekkee da nga war a tënk chariatu islam.
Tënk
Nit balaa ngay jëmee nit ñi fenn, da ngay tënku chariatu islamiyya, ndax chariatu islamiyya mooy ñun mu locomotive bi ñuy yóbbu fi ñu bëgg a dem. Yow bu fekkee ne noo xam fa lay daan le, bu fekkee ne yow da nga bëgg a yóbbu nit ñi ci l'islam te tënkoo chariatu islamiyya, nit ñi ci mboy gi rek nga leen di yóbbu.
Déedéet, doo leen si yóbbu de, ndax doo leen ko nangu. Marta bi nga am ñoom amuñu ko.
Waaw, léegi dama leen di ñaan, bu fekkee am na leen lu ci lëm lëm ak internet yooyu, dinañ ci ñëwaat ci dimanche bii di ñëw.
Didi.
Oustaz.
Waaw, mu mel ni kon loolu lañ ciy wax ndi. Incha Allah dinañ ko eggale ci émission bii di ñëw ci kàttanu Yàlla. Ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq.